Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Njëkk a wax mooy damay jaajëfal oustaz Matar Sarr ak ñi ànd ak moom, ndax tool boo ko amee te ñagoo ko, ay nag jaar fa ruur ko. Tooñ baaxul te jullit du tooñ. Yonent bi laay wax sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man sallima al muslimuuna bi lisaanihi wa yadihi. Jullit piir mooy jullit bi musal jullit ñi ci làmmiñam ak ci loxoom. Nit ki yow looy dalee tarixa yi, ñaata nit a fi ne te gëmuñu diine, demal nga waar ñooñu. Ñaata ñoo fi nekk te duñu julli tey jullit, demal nga waar ñooñu. Ñaata nit a fi nekk tey di fecc ak leneen ak noonu, waaroo ñooñu, jël tarixa yi ñi nga xam ni yow ak ñoom yéen a bokk suba bu ngeen di julli, tisbaar bu ngeen di julli, tàkkusaan bu ngeen di julli, timis bu ngeen di julli, géew bu ngeen di julli. Dajaloo wuñu kuréel di xas yonent bi, dajaloo wuñu kuréel di ŋàññ yàlla, dañoo dajaloo di tudd turu yàlla. Te ala bi zikrillahi tatma inul xulub, ci tudd bi ñuy tudd turu yàlla ci la xol yi dale. Maam Abdou dafa ni zikrul ilahi, tudd turu yàlla, sullamun esel la li raaxi ñel ñi yéeg li xadratil xay yi jëm ci xadara yàlla ba. Ñooñu nga ni loolu ñuy def yonent bi bàyyiwu ko fi. Li fi yonent bi bàyyiwul du jeex. Miyop yi mu takk yonent bi bàyyiwu ko fi. Livre bi mu tiim di ko liir yonent bi bàyyiwu ko fi. Yat nu mu tudd micro bi muy waxe yonent bi bàyyiwu ko fi. Télé bi muy feeñ yonent bi bàyyiwu ko fi. Kon loolu yonent bi bàyyi na fi nangam ak bàyyiwu fi nangam, kenn ku nekk soxna si nekkal ca la nga ne ba yowmal xiyaam. Nu nit xam doxale ak yàlla. Waaye lii ñoom oustaz Ahmed Sarr def, nu mu tudd waa du waa Jamra, waa dooleel diine ji la, dama ci ànd ak ñoom. Oustaz buy feeñ télé ak tarixa boo mën a doon war nga ci ànd ak ñoom, parce que lii oustaz di def kenn rafetlu ko. Bi ci des mooy damay laaj ndax yonent bi buñ musaana jàpp jullit ñi da daan dem tribunal taxaw naan sunna ci kaw bi daa ci suuf, ndax yonent bi da kaa musa jàngale. Ñoom dañuy tooñ, ñoom ci ñi ëpp ci ñoom seen parole éducation wax rafetul, niñ koy waxee rafetul, mooy dañuy ŋàññi mag ñi, dañuy waxee sañ-sañ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar la njëkk a jàngale, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yonent bi nee na yàlla moo ma yar, yàlla moo rafetal sama yar. Bu fekkente ni sunna ngay dund, war nga mën a yaru, war nga mën a ñaan. Nit bu tooñee da nga koy dimbali, nit buñ ko tooñee da nga koy dimbali, nit buñ ko tooñee taxawal ko ci dëggam ba wan ni ko yaa ne ci dëgg. Mais sa nit bu tooñee taxawal ko ni ko yaa ne ci tooñ ba pare nag tourné ñaanal ko njëggal. Oustaz Omar moo tooñ, waaw wala déet? Kon tey nañu ko ñaanal njéggal. Buñ ko ñaanalee njéggal itam li muy def du daawa. Barke alquran, boo demoon ci Tiwaawan, inal xawaamida malabu sibyaani, ka fa gën a nekk xale ca daara ja mën naa jàngal Oustaz Omar Sall fiq, mën na ko jàngal naxu, mën na ko jàngal arut, mën na ko jàngal bayaan. Xoolal émission bu mu def, xale tijaan yi mën nañ ko cee corriger ci wàllu naxam, ci wàllu maskam, ci wàllu nangam. Beneen bi ci des mooy ku mel ni Cheikhul Khadim bind ay ton, da ngaa tollagum foofu, kooku da nga ko gën a xam sunna. Seydil Hadji Malick li mu bind ci ay téere, Xilaasu Zahab, Kifayatu Raghibin, Ifhamul Munkiri Jaani, Xantaratul Murid, Risalatul Latif, di ay téere yu Alaaji Malick bind, façon bu ne mu bindee ko, yow bindagoo lu tolloog ñetti fooy ba nga dingat kooku. Te Alaaji Malick dafa ne woon man lam yuxit bi jumlati shariati inkaaruhu fi mahlakatin zaria. Nee na ku peegul faculté fiq yépp, Alaaji Malick nee na werante waru la. Ñu ne Alaaji Malick ñeent de moo fi ne, Malick a fi ne, Shafia, Hanbal, Hanafi, mu ni ñooñu ngeen xam, waaye 360 faculté la. Wa innahu jaat ala sittina min baadi salasamiatin tuftina. Kooku yaa ko ëpp xam-xam. Kooku boo nee li ñu nekkee bi daa la te ñu mën a jàngal ki jàngal ki jàngal ki la jàngal. Yow benn docteur ngay wax ni mooy sa kilifa, mooy sa sëriñ, benn livre la bind. Waaw, kon sëriñ Tuubaa mi bind ay toon, yow sa sëriñ boobu kooku lan la war a doon ci moom? Alaaji Malick, Maam Baye Ñas, keneen keneen keneen, nañu bàyyi seen fontu yi.
Te koo fi gis muy dingat mag ñi na dellu démbam, baayam ci mag ñi la toppoon, bu baayam toppuloon ci mag ñi, ki jur baayam ci mag ñi la toppoon. Kon ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo indi plainte bi ba mën a sàmm tariixa yi ba mu mën a ñoŋ, parce que tariixa yee fi indi jàmm ji. Man Oustaz Mouhamed Mbaye ci tariixa laa bokk. Am na loo xam ne jomb naa ko ginnaaw diine ngir séddee ko sama tariixa. Est-ce que ñemete naa tux cigarette? Est-ce que ñeme naa taxaw ci mbedd di tuur ndox? Est-ce que ñeme naa saaga? Est-ce que ñeme naa xeex ci mbedd? Alaaji Malick moo ko def ci man. Kon bu ma amuloon Alaaji Malick nu may def? Nanu bàyyi seen caaxaan yi te yaru te dellu ci liñ nekkoon. Li ngeen ñi ngeen mën a waar bari nañu, dem leen ngeen waar ñooñu.
Médiation bi nga xamante ne am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi koy dox, lan ngay wax ci loolu? Ndax yow ànd nga ci?
Ànd naa ci tamit. Si ànd naa ci médiation parce que xanaa xamoo ni li ngay neexalee ki lay àtte, boo ko joxoon ki lay dóor kenn du leen dégg. Li ngay remercier ki lay àtte, boo ko njëkkoon a wax ki lay dóor kenn du leen dégg. Te mooy yoon la, ay kilifa jug dox ci, ay kilifa jug wax ci, aartu ko moom itam bu génnee ni ko diine ji yaatu na, lakum diinukum waliya diini bi ko yàlla wax yonent bi yéefar yee taxoon. Te xanaa loo bon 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 doon yéefar ñoo gën tijaan yi. Dafa am vidéo bu ma seetaan, ku ko déglu dalay naqari, mooy seen sëriñ si ak mbëru làmb yeeyam. Ngeen baal ma baat bi, waaye waxu reewande la. Seen sëriñ si ak mbëru làmb yi ñooyam laa wax, ma ne ñu baal ma baat bi, waaye waxu reewande la. Balaa nga koy xam tey, moom tey bu dee sunu mbër yeeg sunu sëriñ si ñooyam, mu génne woon photo way juróom di ko maye, génne photo sëriñ si di ko jaay, xool buy njëkk a jar. Na génne photo way juróom laa la wax, defar ci 15 di ko mayee, génne photo sëriñ ci 100 di ko jaayee 1000 francs, mu xool buy njëkk a jar. Ku ni ñëpp a yam, yaa ngi nax sa bopp. Nit nag doo ibbi site internet xalaat ni war nga cee mën a fayeeku rek ni xaaral may attaqué, parce que boo attaqué tijaan yi foog nga bëri vie, ñu la ciy fay xaalis. Bi ci des man ci ibaadu yi laa jànge, falaax bu Pikin laa génne. Bu fekkente ni jubadi gis naa ko fa, ndax dañu daan binduloo ay fooy yoo xam ne dañu lay wax ni la waxal ni sa papa ak sa yaay dundatuñu, waxal nañu la jàppale ci nga am ay jumtukaay yoo jànge. Foo yooyu man classe bi ma ne ñëpp bind, beneen classe ñëpp bind ba ci suuf, te boobu maa ngi def bac. Waaw, léegi bu ñu dajalee loolu lépp yóbbu ko Arabie Saoudi, ana xaalis boobu? Ñun musuñu cee jot. Nañu bàyyi nax bi ni nax nit ñi, parce que mag ñi ñoo leen gën a ragal yàlla, mag ñi ñoo leen gën a sàmm. Nu ñuy def pour am xaalis dañ koy def ñoom, parce que yàgg naa ci seen biir, jàngee naa ci seen biir, kon xam naa stratégie bi ñuy doxee ñoom. Moo tax ma ni la, gis nga olof day wax ni yowmal xiyaam yooxu dina jóg fu ñu ko foogeewul. Séentu naa ko ci ñoom. Nañu bàyyi fo bàyyi caaxaan. Ñun dañoo yar, waaye xam nañu li xew lépp, parce que ci seen biir la ñu nekkoon. Naar nag boo ko mbéjee bu yuuxu Mauritanie lay féetale gémmiñam. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Kàddu gu mujj gi, ñaan yàlla réew mi yàlla def fi jàmm, yàlla def fi salaam, yàlla def fi sutura, te wax ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ci sëriñ si nanu yaru, te xam ni bu nu dajooloo woon ñoom ñëpp jàkkaarloog ñun di nu wax ci sunu sëriñ si, sunu cofeel day yokk ci ñoom. Ñoom ci boppam lu ñu mën a wax ci sëriñ si ay dof lañ leen di jàppee. Xanaa xamoo ni dof bu rayee nit tey buñ ko yóbboo ci yoon dañu naan daa dof, indi ay kayitam ñu bàyyi ko. Képp kuy xas sëriñ si loolu lañ la jàppee. Baat bi ma waxoon laay waxaat, la maam Abdul Aziz Sy Dabaax waxoon, fa munkiru xisba Cheikh Tijaani xis yu ko baani. Cheikhu Tidiane képp kuy weddi ay mbiram, maam Abdul Aziz Dabaax nee na sa gàcce ngi nii may gis. Kon nanu yaru, surtout réew mi ak fi mu jëm. Ki yàlla teg ci réew mi ñëpp nangul ko, ki fi yàlla wàcce itam ñu xam ne dogalu yàlla la. Kenn defalul yàlla lu tax mu bind la, kenn defalul yàlla lu tax mu lay dundal, kenn defalul yàlla lu tax nga wér, kenn defalul yàlla lu tax nga feebar. Nañu bàyyeek yàlla ak jaamam ñi, tey nangu dogalam yi mu dogal ci jaam ñi. Yàlla nangu woon ca démb ni dinañu topp Seydil Hadji Malick, topp Cheikhul Khadim, topp Maam Baye Niass, topp keneen, topp keneen. Boo ko bëggee bañ, yow yaay mujj sonn ba bu ñuy dem Touba mbaa ñu dem Tiwaawoon, bu la yàlla dimbaliwul yow la ñuy war def la alifas ti la dawal ba biir Touba mbaa ñu lay dawal ba biir Tiwaawoon.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm, ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba.